Maa ngi nuyu ñëpp d'abord, di sant Yàlla, di sant Yàlla, di sant sama famille, di gërëm samay ñaari waajur, di gërëm sama jabar. Mor Talla jeune la boo xamante ni daan doole rek la xam. Dipp bi nga xamante ne que ni dëgër na, daan doole rek la xam ba fi ma toll nii. Te it gëm naan day gën a yokk, parce que suba gu ma xëyee maa ngi ci li ma war, maa ngi koy def. Mooy lan? Liggéey rek laa xam. Te képp koo xamante ne que ni jeune nga, bëgg nga dara, faaw nga liggéey. Boo liggéey doo am dara, parce que liggéey bu nangu mën na lu ne, amul lu mu mënul. Nañu liggéey, bañ ko boole ak détail, nañu liggéey, bañ ko boole ak tontu waxi mbañ wala waxi noonu. Nit bu bëggee dara day liggéey. Liggéey daal moo wóor, mooy garantie bi gën a wóor. Te bu ñu rek am lii, parce que bi nga xamante ne que ne xàmmee nañu, xaw dañoo dëgër, dañoo nekk ci àll bi, dem di def marchand ambulant. Loo xalaat rek jaay nañ ko, loo xalaat rek jaay nañ ko. Bi ñu Yàlla dimbalee ba ñu am fond, ci la ñu ñëw Sandaga. Ñu ngi nekk fële ci rond-point Sandaga ba, amoon fa benn table. Xam nga, bu fekkee ne que ni da nga nekk xale, nga nekk ci benn famille boo xamante ne que ni, xam nga, maanaam dañ la yaakaar, faaw nga wane jom ak fulla. Parce que début bi lan la woon? Bi ma xoolee xool lépp daal, ma xam ne que ni carrément fépp dëgër na. Ah, maa dugg ci àll bi, jënd samay bagage, dem ay Ndar, Richard-Toll, Dagana, Ross Béthio. Daanaka dëkk àll yi bàyyi ma fenn. Dëkk àll yi fi ma ci demul bariwul, dëkk àll yi fi ma ci demul bariwul, comprendre nga? Bi nga xamante ne nekk naa ci dëkk àll yi di jaay ba nga xam ne am naa fond, ci laa ñëw Dakar. Bi ma ñëwee Dakar, ci la ñu am fële table ci rond-point Sandaga ba, ma nekkoon fa ak sam papa, ñëw di ko jàppale, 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 ba nga xamante ne ni carrément, ah, am na lu ma suñ borom dimbalee, ñu daal di jël place. Ñu jëlee benn place, place baa ngi fële, mooy première place bi. Xam nga ne dama ñëw bi nga xamante ne que ni maa ngi ci àll bi di dóor. Xam nga, man daal, maanaam xaalisu daal lañ ma ngéntee, man xaalisu daal lañ ma ngéntee, comprendre nga? Damaa juddu ñëw fekk sam papa di jaay ay dàll, ma jël affaire yi ci moom, parce que nekk ci àll bi, maanaam fond rek laa doon wut. Parce que mun naa ne que ni bi may démarrer, maa ngi fàttaliku 500 francs laa yoroon, mu nekkoon période vacances, mu nekk tàngaay. Ma yor 500, 500 yi moo ko yoree, maa ngi ci jënd paquet mouchoir Kleenex di ko ambulant. Loolu laa démarré, 100 dërëm. Est-ce que comprendre nga? Jënd paquet mouchoir bi, boobu mouchoir yi mu ngi def 12, mouchoir yi mu ngi def 12. Boo jëndee en gros bi, dañ la koy jaay 500, nga dem jaay ko mouchoir 15. Boobu bénéfice bu bariwul, mais gaaw na. Nekk ci nag ci mouchoir ba nga xamante ne nag seddaay bi commencé naa ñëw. Ah, suñ borom am na tuuti lu ma dimbalee, ma daal di daw nag, commencé dugg ci àll bi, nekk ci marché luuma yi. Comme ni ma la ko expliqué rek, dëkk yu bari dem naa fa, marché luuma yu bari wàcc naa fa. Loo xalaat ni jaay naa ko rek jaay naa ko. Daal yi ci laa mujjee, mais lépp loo xalaat ni jaay naa ko rek jaay naa ko. Daal yi ci laa mujjee. Mais nag sant naa ci Yàlla bu baax, parce que bi ma ko jëlee ci sam papa, ah, dëgg-dëgg Yàlla wàccee ma drapeau bi, parce que maa ngi voyagé ak samay frère. Su ma mënta dem, ñoom ñu dem. Mën naa ne que ni Yàlla dimbal nañu, am nañ lu ñu xam période bu ci ne ak li ñuy indi. Te lépp loo xamante ni it, ah, wax dëgg fa la ci wàllum dàll yi, période bu ci nekk ak la méngool, wax dëgg Yàlla danañ ci indi. Parce que di liggéey, di liggéey, di liggéey, la ngay liggéey nga xam ni ngay liggéeyee moo ko gën. Parce que mën a liggéey ni mbaam, mën a yàq ni golo, kenn wax ko. Booy liggéey da ngay xam ni ngay liggéey. Liggéey dafa am yoon, mais di caagan rek da ngay jënd rek, di tas jënd rek. Non, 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 liggéey bu ci nekk da nga koy maîtriser, nga xam ko. Boo ko xamee rek da nga ciy bénéfice, mais xamuloo ko kay doo ci mën a sori. Période bu ci ne ak la ñuy teg, noonu la fa demee. Ci kàttanu Yàlla, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci daal yi, mais am na tam ci leneen lu ñu nekk, am na ci leneen lu ñu nekk. Daal yi maanaam dafa nekk base bi, parce que am na leneen loo xamante ne que ni mu ñu ko jural, comprendre nga? Maa ngi ñaan Yàlla it, ah, am na lu nekk ci sama xel, du yàgg dara, ah, nit ñi dinañ ci teg seen bët. Waaw, bu neexee Yàlla moom, maa ngi koy ñaan suñu borom. Am na loo xamante ne daal mu ngi ci sama xel, mu ngi ci sama xol. Ah, Yàlla baax na daal, Yàlla baax na, parce que xam nga lu taw ta xam daal yàggul, mais daal li gën a wóor mooy liggéey.